African Pride International. Your business is our business, and your satisfaction our pride.
Ali wuli nu wo, hey, ali wuli nu, ali wuli, ali bo sirinde. Ali wuli nu wo, hey, ali wuli nu, woyo, ali bo sirinde. Moo te a fee kuma. Woyo, ŋa ɲoo deemaa.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñun waa Ajera ñoo leen di yëgal xibaar bi. Ñetti semaine ci gannaaw, taw bu rëy xewoon na suñ dëkk di Gambia, ba tax ñu bari doxee ci ñàkk seeni bagage, ñi seen kër yi yàqu si, lu bari xew fa daal loo xam ne neexut a dégg, tooy na xol. Ñun nag ñu def gestu bu rëy, gis ne waxtaan ak nguur gi ak ñu bari, ñu gis ne daal suñu waa dëkk soxla nañ ndimbal, ba tax ñu dem ibbi account, dugal fa 3000 dollars, lijjanti container pour yónnee ay bagage Gambia, nga xam ne suñ gaay ndimbal boobu lañ soxla. Dimanche buy ñëw, incha Allah, bu si toppa muy on the 17th of October, fas nañoo yéene daje place Ibu Touré from 12 PM to 7 PM pour dajale ay bagage, ay yére, I mean, xaalis ak lu waay munti am rek pour ñu yónnee ko Gambia, ñi nga xam ne soxla nañ ndimbal. Nañ leen si taxaw. Képp koo xam ne am nga bagage si sa kër yoo xam ne nii du loo ko rek te dinañ ko soxla ci bés bi, na nga jéem a ñëw place Ibu Touré. Ku ci bugga lu la leer nag, na nga jokku anybody si Ajera members yi, incha Allah dinañ ci wax lu la leer. Xanaa ma bàyyi mu jaaju rek mu eggee ko suñ mbokki soose yi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, baadiŋolu, m be ali kumandi la ka ali woosi, ali ŋa ɲoolu maakoyi, n na moolu ɲiŋ lookuŋ saba tambi la, samaa jiibaa le naata Gambia, a ye moolu la kordaalu taa, a ye doolu la fetefeŋolu taa, a kula bituŋ saayiŋ wolu bee be jaakaliriŋ saayiŋ, jaakaloo kamma Ajerankoolu wulita pour ŋa ɲoo maakoyi, ali si naa ŋa beŋ on the 17th of October from 12 to 7 PM. Ŋa moo bee kumandi, moo wo moo ye fetefeŋo soto, dunfeŋo, kodoo, niŋ i ye meŋ, moo wo moo ye meŋ ŋaniyaa pour ka donate ɲinnu ye, pour i ye naa ŋa beŋ jee Ibu Touré restaurant to on the 17th of October, pour ŋa n na moolu maakoyi. Bituŋ m be ali niŋ baara la baake, ali niŋ baara.
We all hear it. Let us try to contribute towards this important drive.
Musa Jeng, chairman of Ajera. I'm coming here today to tell you one of those sad stories. I'm sure most of you living in the diaspora, especially in the past 2, 3 weeks, you must have seen pictures coming from the Gambia. We are talking about the horror of devastating floods that have ravaged our country. You go to places like Ebo Town, Sukuta, or the Western Division, they have floods all over the place. And one of the things that we have found out, that people have lost everything. Fact.
Ñu ngi yëgal ñépp koo xam ne Gambian nga mbaa doo Gambian tey soppe di nit ku baax, ñu ngi laa laaj seen ndimbal si li nga xam ne mooy xew si réew mi. Ñépp dëgg la, métti na pour réew yëpp ndox ñëw di ko jël. Ñu ngi ñaan ñépp nag, am na sax ñoo xam ne am na seen bakkan dem na ci.
Moo wo moo be maakoyiroo ke la, kana i batu fo bii wo sooma, wo sinindi walla next month. N lafita maakoyiroo ŋa a ke saayiŋ, ŋa moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko i be bataa kono Gambia.